Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Je suis Bawol Bawol, man la Bawol Bawol Thierno Sarr, dëkk fii ci région de Diourbel. Mosuma dem Casamance, xawma fuy Casamance, duma joolaa, séeréer la, mais nag joolaa sama kal la, kalu séeréer la. Sama xol bi Ousmane Sonko moo ci nekk à 1000%. Man Ousmane Sonko laa bëgg. Mi dinaa ko wax aussi en séeréer aussi. Man Thierno Sarr o ne'em, mosimo ret Casamance. Mi Ousmane Sonko rek o bugum to roga tax en 1000% no xoles te bugum. J'aime Ousmane Sonko. Ku mu naqari taalal sa gaz.
Mu ku ko jege mu wàll la. Moo tax Ousmane Sonko dafa am fulla. Nee na ko du ma toog ak yow pour lan mu koy wàll. Waa ñi ay nit lañ. Lan moo tax Ousmane Sonko wala di dem di toog ak Macky Sall mi nga xam ne dafa fees?